Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa daayiratu Salaam wa Nasr, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ne ci turam ak jëmmam, di leen ñaanal Yàlla, di sàkk yal na Yàlla dimbale ñu, yal na Yàlla fonk loo ñu suñ tarixa bii nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim Niass wax na ne waxtaane ki nga xam ne mooy suñu sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane yi, nee na moo gën mboolem askar yi. Lépp looy wird rek, waxtaane Cheikhu Tidiane ko gën. Kon nañ leen faral di waxtaane Cheikhu Tidiane yi, waaye tam nañ leen faral di waxtaane faydu Tidiane ya. Wax na ne ndax du ngeen sant, ndax du ngeen sant ci xéewal bi nga xam ne Yàlla wàccee na ko, te xéewal boobu mooy faydu. Sant nag mooy waxtaanee faydu, mooy waxtaanee saahibul fayda, cheikhu saahibul fayda tijaaniya, cheikh al islam Alaaji Ibrahima Niass. Kon ak lu mën a xew rek, lu mën a xew, luñ mën a def, base bi mooy tarixa bi, base bi mooy faydu bi. Waaw, duñ ko mos a fàtte, moom la ñuy waxtaanee jamono bu ne. Démb rek bëggoon naa ci indi waxtaan, waaye yaram bi mayewu ko woon. Incha Allah ñu ngi gërëm mboolem asatise yi comme niñ koy defee. Danañ gën a yokk di waxtaanee ki nga xam ne mooy suñu sëriñ radiallahu an Cheikhna Ahmada Tidiane, waaye ak ki nga xam ne mooy suñu sëriñ tam di Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass. Danañ ko bari lool bu soobee Yàlla. Loolu ngëneel kese la, ngëneelu kese ak yokkute, Yàlla xam na ko. Waaw, ñu bari li leen tardeel mooy ne dañ wax rek taalibe baay lañ. Waaw, dinañ yore ay photo baay, pardon, waaw, dinañ yore photo baay, dinañ ko bëgg, dinañ ko def ci portable yi. Ñenn ñi ay sëriñ ñoo leen dëpp, ñenn ñi tayal moo leen dëpp. Ñu ne mbaal gi fees na tepp ak jën, waaye jën yëpp duñ wàcc ndangaan. Ndangaan mooy maqaama Cheikh Ibrahim bi. Maqaama boobu ñu bari jotuñ ko, ñu bari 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 jotuñ ko. Ñu bari dañoo jasmu seen roxo yi, dañ leen a dagg. Buñ ne dagg nag, diw dagg na, firiwul ne day nekk ku alaku wala muy nekk koo xam ne dafay torox wala yu mel noonu, déedéet. Maanaam da dut amati branchement ci xadara Yàlla bi, maanaam mëdëtam mooy dagg, mëdët bi. Waaw, donc soo xamee nag, soo xamee directement maqaama bi, nga xàmmee ko, nga góorgóorlu ba yegg ca, Yàlla mën na laa dimbale nga yegg ndangaan. Yal na Yàlla dimbale ñu bañ mën a yegg ndangaan. Di koy maye rek, bari lu ñuy def suluk, waaye bari lu ñuy waxtaanee Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass. Yal na Yàlla may ñu dégg ak topp, ñu góorgóorlu ci faydu bi, di jàng abiyaat yi, di wérd salaatul faatihi lu bari. Suñ ko defee rek yëpp dana yomb, Yàlla xam na ko, wallahi alazim. Waaw, nit boo nekkee ci benn mbir danga ciy takk ripp rek. Waaw, yore photo baax na, taf photo baax na, waaye am na lu gën a foor loolu, rombal loolu yëpp, mooy fexeel jot maqaama bi. Fexeel jot maqaama bi, waaw, moo ëpp doole fuuf. Waaw, yal na Yàlla dimbale ñu, Yàlla may ñu dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Barhama moo.